Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Pecc wi Sénégal tàmbali ni ki tey ci altine ji, war koo jeexal ci àllarba, di sëgg jooy sëngéem ndax doomam yi nga xam ne ñoo daal di wuyu ji seen borom ci accident ba amee woon ca 6 kilo. 39 ci ay bakkan jot nañoo rot ci boobu lépp accident. 100 nit ña daal di cay jëlee ay gaañu gaañu, ñenn ña amee ci ay gaañu gaañu yu woyof, ñenn ña moom jëlee ci ay gaañu gaañu yu doy waar. Accident boobee amee sa 6 kilo ba mu fay am ci jamono joojule, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci boobu lépp barab, ginnaaw bi yëf yi xewee, am na ci koo xam ne nettali na na mu ko yëgee. Nee na dama tëdd di nelaw, sama soxna ci boppam moo ma yee ci ay nelaw, xamal ma ne ma nijaay, dégg naa pneu bu ne tëll, te gannaaw bu pneu bi ne tëll, dégg naa ay yuuxu yu baree bari, yuuxuy góor ak yooyu jigéen. Kon nag nijaay, jugal xooli ji nu mu mel. Ci laa jékki-jékki raggaayoo samay yére. Bi ma ñëwee taw si ba ci barab bi, dugg ci biir wata bi, fekk naa gaa yi tàmbalee coincé wu, kenn ku ci nekk di ma yuuxu naan ma dimbali ma ci ni mu gën a gaawee. Ci laa jékki-jékki gis ne waa dëkk bi itam yeewu nañu, ñëw fekk si ma ngir mën maa jàppale. Waaye am na ci soxna soo xam ne moom moo ma gën a dawloo sama yaram, ndax soxna soosee dafa coincé wu, mënul woon a génn, waaye mu ngi naan ma dimbali ma nga indil ma sama doom, ma gis ko bala maa faatu, dimbali ma ngir Yàlla. Loolee kott mooy li ma bëgg jamono ji le, bala maa faatu bëgg naa gisaat sama doom. Te jamono ji muy wax loolu le, ma nga coincé wu ci biir bis bi, toog ci chaise am, mënul génn, te kenn mënu ko faa génn. Loolee daw na sama yaram. Ka ca des moom nee na man bi may ñëw fekk naa gaay yi nekk ci biir woto bi di sauver ay doomi aadama, man itam ma daal di dugg. Am na koo xam ne bi ma koy sauver fekk naa ci moom deret ju takkoo takku, waaye dama koo génne, gàddu ko, daal di koy indi ba ci suufa suuf, dama koo teg rek mu daal di waccu ay deret. Teguñu ci ay minutes yu néew mu daal di faatu wuyu ji boromam. Keneen ki moom nee na am na ci xale boo xam ne fekk naa ko ci anam bu doy waar, waaye bi ma koy génne bañoon samay doom gis ko mu daal di leen di soke, moo tax dama koo jaarale ci benn ruq boo xam ne kenn du ko teg gët. Ñun nag ba ñu ñëwee ba fekkee yëf yi, dañoo daal di jël ñi nga xam ne seeni bakkan jot na caarot ca daar daar, ñu jël ay saako yi nga xam ne nekkoon na ci benn bis bi, kenn ku ci nekk ñu daal di lay laxas ci benn saako, daal di lay suturaal, fat la ci benn barab. Loolee la ñu fa nekkee woon ba sapeur daal di agsi, muy loo xam ne aw tiis la bu tàbbi ci Sénégal, metti loolu ba àgg ci loolu. Am na ci ñoo xam ne kenn ku ci nekk génn nga présenté saw njaal, maanaam joxe say njaal ci askanu Sénégal. Ku ci mel ni Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, ni ki démb la daal di joxe ndigal ne tey ci altine ji joxe na ndigal ci bépp daara ak i juma ak fu ñu mën a jàng alxuraanul karim, nanu ko fa wàcce ci nu mu gën a gaawee. Ba noppi itam ñaanal ci suñu wëy dawli, suñu borom yërëm leen, xaare leen aljana. Ba noppi itam nañu ci sàkku njëggaluk suñu borom, tuubal ko ci bu baax a baax, ñaan suñu réew dàmm mën fee des. Moom Serigne Mountakha Mbacké yemul ci loolu kottu, dafa daal di seppi ay jéegoom, dugg ci wataam, daw ba Kaolack. Ci guddi altine gi la daal di dugg biir Kaolack. Li mu doon bañ mooy dugg fa ci altine gi ci suba gi, gaay yi di ko fa teeru, ndax deuil national bi ñu nekkee bëggul kenn ku ko teeru. Tax na ci guddi gu sori gi ci la daal di daw ba ci biir Kaolack, ñëw àgg fa ngir mën a ñaanal waa Kaolack, ñaanal itam ñi def jéye ji foofule. Moom Serigne Mountakha Mbacké yemul rek ci seppi jéego ak joxe ndigalul ñaan, dafa daal di yëkkati 40 million jagleel ko askan ñi nga xam ne ñoo ci jote ñàkk seeni doom, ba noppi itam am ci ñoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Moom xalif général des mourides, loolee mooy jëfam ci jéye ji nga xam ne am na ci Sénégal tàbbi ci kaw askan bi. Beneen xalif général di xalif général des Tidianes, Serigne Ababacar Sy Mansour. Moom Serigne Ababacar Sy Mansour daal dinay def déclaration, waaye déclaration ba lañ ci gën a jàpp moo di yëf yi le nañu ko delloo ci loxoy suñu borom, ndogalu ko Yàlla la, kon nañu ko nangu. Ba noppi itam ñaan ci suñu borom, tuubal ko, ndaxte tuub daal dinay jot. Am na ci loo xam ne su xewee danga koy delloo ci Yàlla, te xam ne Yàlla mu ngi lay bàyyi xel. Li tax mu teg la bi la nattu, dafa bëgg nga daal di dellusiwaat, jaaraat ci yoon ba mu la soxlaa, ndaxte yoon ba nga jaaroon soo ko bëggee teggi rek mu ne la kaay, du foofu, fii mooy yoon bi. Loolee la suñu borom bëgg wan ci jële jëf. Moo tax kawteef la goo xam ne ñun ñëpp dañ cee war a àndandoo sant ci suñu borom, ba noppi itam daal di ko ciy jéggalu, tuubal ko, ñaan ko itam ñi nga xam ne jot nañu cee faatu, suñu borom yërëm leen, ñi nga xam ne itam amee nañ ci ay gaañu gaañu, nañu leen ñaanal suñu borom fëgg seeni bopp ba ñu delluwaat ci seen yitte. Yemul rek ci xalif général yi, waaye képp koo xam ne dignitaire nga fii ci Sénégal, nit ñu siiw ñi, kenn ku ci nekk yaa ngi yëkkati say kaddu, kenn ku ci nekk yaa ngi def, yaa ngi ñaanal woy dawli, ba noppi itam di ñaanal ña ca amee ay blessure. Ku ci mel ni Kumba Gawlo Seck, moom itam ay rongoñam la daal di sëmboo, ndax mbir mi ni mu ndax mbir bi dafa triste loolu ci moom. Moom Kumba Gawlo Seck bind na daal di xam le ne maa ngi jébbal sama njaal askan yi nga xam ne ñoo ci ñàkk seeni doom, ba noppi itam di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu. Waaye man Kumba Gawlo Seck maa ngi soññ ñi nga xam ne ñoo fare ci état bi di kilifa yi, nañ ci jël ay matukaay ci ni mu gën a gaawee, ndax yëf yi ni mel bañ fee amati. Yemuñu ci Kumba Gawlo.
Seck. Waaye Youssou Ndour star planétaire bi moom itam daal di ne bind, moom itam jaale ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, ba noppi ñaanal ñi nga xam ne itam jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Moom Youssou Madjiguène Ndour nee na naqar ak tiis dëggantaan mooy li nga xam ne moo fës ci ñun ginnaaw ba ñu yëgee bi lépp xibaar. Waaye suñu borom kott mooy li ki mën lii, te itam ñu ngi ñaanal képp koo xam ne Yàlla suñu borom moom na la ca, yàlla na la Yàlla yërëm. Képp ku ci amee gaañu gaañu itam, yàlla na suñu borom fëgg saw bopp nga daal di cay jugee. Moom Ngaaka Blindé itam néew ne la ko waxee, jébbal na aw jaalam képp koo xam ne ñàkk nga ca saw bakkan, ñaanal ñi ci jëlee ay gaañu gaañu. Ngaaka Blindé moom itam wax na ba noppi itam ñaanal ña ca wuy ji seen borom. Ci tournée internationale ga mu nekkee ci la daal di yëg bi lépp xew-xew, moom itam bind ni ñëpp, daal di ciy wax ni ñëpp, daal di jaale ni ñëpp, ñaanal leen ni ñëpp, ni ko ñëpp defee. Ñi nga xam ne ñoo di joueur international yi, ku ci mel ni Sadio Mané, Kalidou Koulibaly ak seeni ñooñ, ñoom ñëpp a àndandoo, kenn ku ci nekk jaale askanu sunu gaal. Ki jaale askanu sunu gaal mooy njiitu réew mu Emmanuel Macron. Nee na yëg nañu xew-xew bi nga xam ne accident bu doy waar la xew ca Kaffrine ca Sénégal, waaye xam leen ne ñun askanu France gi yëpp ñu ngi ànd ak yéen naqar bi nga xam ne moo tàbbi ci seen kaw. Yéen waa Sénégal, ñu ngi taxaw ci seen wet, te tamit nag ñu ngi leen di gunge, di bokk ak yéen bi leen naqar accident boobule. Kenn ku ci nekk ak kàddu yi nga ca yëkkati tax na ñu bare bare ñu ngi soññaat autorités yi ngir ñu gën cee taxaw waggar ci askanu Sénégal ba li ni mel dootu fu amati. Li ni mel itam dootu ñu ko fi déggati mbaa ñu ko fiy gisati. Kenn dootul déggati maa nga gis Adamo muy saaga wala mu génne vidéo bu doy waar. Moom Adamo génn na lépp teg ko ci suuf, nee na objectif bi ma amoon te def naa ko ci mbir mi jeex na. Comme am naa, amoon naa objectif nag, objectif atteindre naa ko, mooy fexe naa ba xale yi jigéen ñi képp koo ciy wax ne ko filmeel ma sa Aana Njaay bi yónnee ma ko, dafay xalaat Adamo. Mbaa nga ne ko nañ def appel vidéo, dafay xalaat Adamo. Comme dem nañu ba bàyyi ma xel ci seeni jëf ba mën a nëbbatu làq seeni bon bon yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def ci suuf, man Adamo loolee moo nekkoon samay pexe, loolu itam moo nekkoon sama objectif. Comme atteindre naa ko nag, lépp jeex na, bàyyi naa saagay, bàyyi naa vidéo yu bon yi may génne. Léegi nag damay changer stratégie, dem nekk ci leneen, wax ci leneen. Ma wax ci diggante Youssou Madjiguène Ndour ak Kumba Bis, Kumba Diallo alias Queen Biz. Moom Queen Biz, gis nañu vidéo boo xam ne ñëpp war nañu comprendre léegi li waral Queen Biz di dal ci kaw Youssou Ndour ak askanu Ndourène. Moom Queen Biz ma nga cee expliquer digganteem ak Boubacar Ndour. Queen Biz nee na: Boubacar Ndour, ana lan nga séq ak man? Ana lan laa la def man Queen Biz ba tax na saa bu ma ñëwee TFM nga daal di ma fay xoqatal, xañ ma samay àq ci boobu lépp télévision? Am na ay jamono sama clip daf fa daan daw, waaye Boubacar Ndour ci boppam moo jékki-jékki ñëw ci ñoom ne leen Queen Biz clipam li muy daw ci biir télévision bi dafa bari, wàññi leen ko ci ni mu gën a gaawee. Beneen bi ci topp mooy ñëw naa fa jox leen sama xaalis ngir ñu defal ma publicité ci sama album, fay leen sama xaalis ba mu mat sëkk, ñaanu ma leen, saraxuñu ma, te tamit nag mayuñu ma, dama jënd samay publicité, ñu dawal ko benn fan, ñaari fan, coupé ko. Ma woote fa laaj, ñu ne ma Boubacar Ndour mooy ki ne nañu coupé say publicité. Te tey jii mooy li ci mujj. Gis ngeen ma ni ma sañsee ba jekk, defar sama maquillage ba mu baax, ñëw toog ci plateau feneen TFM la ñu ma invité woon, ñu fat ma ci benn ruq, xamal ma ne ma Queen Biz yaay ki koy tëj ndax yaay suñu ndaana. Waaye keroog dañu maa xaarloo ba 1 heure du matin, ba tey yéeguma ci plateau bi. Man damaa xam lan laa leen def. Boubacar Ndour, lan mooy sa problème? Youssou Ndour ba ma yóbbu Bercy daf laa naqari woon, daf laa metti, waaye nag mayuk suñu borom kenn mënu ci dara. Na la leer naa ñu ne man sama liggéey dama cee gëm sama bopp, duma mbaxar yépp benn télévision. Lépp lu may def ci sama talent dama koo gëm, te bis mi ngi ñëw dinaa aju ba ca kaw a kaw. Li may def dama koo mën, te tamit diirante wu ma ci wagg ak kenn, te jéem ma ci diirante wagg ak kenn. Sama yoon laay jaar, kenn du ma baare te kenn du ma tee. Lii ku ko dégg war a xalaat. Queen Biz xat ga lay na mu dal ci kaw Youssou Ndour, xat ga lay na mu yekk musiba ak mbelengaan askanu Nduureen.
Na wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow mii di wut këyit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo bërëm kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag, 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs. Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag, 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.